Jërë ngeen jëf. Parti Pastef gi ñu tas, ki ko jiite woon di Ousmane Sonko, bu amutuk Pastef dëgg Fallou mbaa Fale dana ko ta. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu raaye nañu turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi ndax condamnation par contumace gi gàlle ci ndoddam. Lettre bi wane ne moom Ousmane Sonko perte na ay droit am. Journal bi nee nañu sous-préfet bu Ngor Almadies jébbal na ko commissaire bu Jëppal Derklé ngir mu yegge ko borom Pastef. Daan yi ñu ko daan ci coow li doxoon diggam ak Adji Sarr moo fa jaar. Ci jamono jooje, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ca mairie bu Ndakaaru, lëngoo ba woon ci diggante Taxawu bu ñoom Khalifa Ababacar Sall ak parti Pastef bu ñoom Ousmane Sonko, lëngoo ba dakk na, ànd bi yem na fa. Bi ñuy samp démb bureau municipal mairie bu Ndakaaru, journal bi nee nañu Abbas Fall bu parti Pastef mi newoon premier adjoint maire bu Ndakaaru dañu ko tëbal ndax mbiri parité. Candidat bu jigéen bi waa parti Pastef sampoon bëggoon mu wutu Abbas Fall ca poste premier adjoint maire bu Ndakaaru, moom it dafa ñàkk. Madame Ngone Mbeng bokk ci Taxawu Dakar, moom la ñu fal premier adjoint bu maire Ndakaaru. Journal L'Info bind ci xëtamu njëkk ni bëjoo ak réeroo gem ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, mu di duel entre Pastef ak Taxawu, mbir yi law nañu ba yegg ca mairie bu Ndakaaru. Bés bi Le Jour di ko dëggal ci xëtamu njëkk, di ñu xamal ne dogooga ma ngay wéy. Vox Populi mel ne ku naan ñu plus graw, féewaloo guréy moo am ci biir opposition bi, ndax kii di Khalifa Ababacar Sall moom ak waa këram yi di waa Taxawu di ñu sos Yewwi Askan Wi. Waaye Yewwi Askan Wi daje nañu démb ba génnee Khalifa Ababacar Sall, dàq ko ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. Li ko waral, L'Observateur nee nañu mooy ni ñu taxawalee bureau municipal bu mairie bu Dakar, ndax nee nañu waaye Yewwi dañoo jàpp ne waa Taxawu bu Khalifa dañu ciy dugal ay wor. Jëlee gi ñu jëlee Abbas Fall ci siisu premier adjoint maire bu Ndakaaru, Les Échos nee nañu dafa yokk ci xar mi karaw. Waaye du loolee rek moo tax waa Yewwi Yewwi Khalifa Ababacar Sall, ne dem gi mu demoon bokk ci dialogue national bit ci la. Gis nañu it ne Khalifa Sall ak waa këram yi guddi yu ñu toll jege nañu lool waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin ne ko te muy lu wér, waa kër Khalifa Sall yi di waa Taxawu ak waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji dañoo mel ni mburóokum sow. Walf Quotidien nañu dafa feeñ sax ca mairie bu Ndakaaru, ci bureau bi yees ba ñu fa samp démb. Fa la ñu gën a seetloo ne waa Taxaw ak waa Benno ñoo ngi dund seen best lune de miel. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, kan mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi 2024? La Tribune di ñu wax ne kenn tanewu la ci, te nag suñu moytuwul danañu gis ñetti candidat yu Benno Bokk Yaakaar yu bokkandoo sóobandoo ci élection présidentielle yi 2024, ndax ñi xëccoo yëf yi amul kenn ci ñoom koo xam ne pare nga ngir bàyyi sa morom mu dem. Du Mahammed Boun Abdallah Dionne, du Abdoulaye Daouda Diallo, du Amadou Mame Diop, te it du Amadou Ba. Moom Amadou Ba moomee, député Alimani, président conseil départemental bu Nioro, bokk ci parti socialiste, mi ngi leeral ci xët mu njëkk Tribune ne ci biir parti socialiste ña fa nekk 90% yëpp seen choix Amadou Ba la. Honorable député Alimane dolli ci weddi li ñuy wax ne moom ak Aminata Mbengue Ndiaye, njiital parti socialiste, dañoo réeroo ci choix candidat Benno Bokk Yaakaar. Alimane nee na ci yéenekaay bi loolee amul, ku ko wax wax ngay sos, wax nga waxi yàqkat. Parti socialiste mooy Aminata Mbengue Ndiaye, te man tey laa gën a dogu nekk ci wetam, topp ci ginnaawam, ànd ak moom ñëwee li ñuy xeex ngir kii dooni candidat bi Benno Bokk Yaakaar di tànn doon ko mën a saafara tawate askan wi. Abdoulaye Daouda Diallo, président conseil économique, social ak environnemental, bokk ci candidat yi ñuy dégg ci candidature Benno Bokk Yaakaar, mi ngi ci xët mu njëkk journal La Mandat. Ñi bokk ci APR te fare ci diwaanu Ndioum, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne nee nañu seen bëgg-bëgg mooy Abdoulaye Daouda Diallo doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ndax nee nañu ba muy miti ñuy dàq Macky Sall ci biir Parti démocratique Sénégal ak di ko indil ay ñol-ñol, Abdoulaye Daouda Diallo moo takkoonu fitam, jiital ngorom, dem ànd ji ak moom ngir jëmmal yéene président Macky Sall gi jëm ci suqali diwaanu Tambacounda ba def ko pôle de développement économique ak social. Tribune nee nañu moo waral président conseil départementalu dëkk ba di Mamadou Kassé dajale woon maire yi dëkk ba ngir ñu jëmbat yitte yi ci l'essentiel, maanaam lii farata. Fot fot taxul mbaam tàggoo ki noppam. Teg loxo gi ñuy teg loxo farandooy Ousmane Sonko yi, Source A nee nañu mi ngi wéy ba léegi, ndax démb rek am na 20 patriote ak ñett yu ñu yóbbu ca kaso ba. Moom yéene kay bi di Source A mi ngi ñuy wax it ne ba démb rek bu ñu calculé militant Pastef yi ñu yóbbu ca kaso ba ëpp nañu 800 personnes, di 800 nit. Nit ñi demoon songi ambassade du Sénégal ba ca Canada, caxat-caxate ko, yàqate ko, Le Quotidien nee nañu bu ñu moytuwul tama du leen ëppi buum, ndax ñi def loole ñi ngi leen di wër wër gu mit. Am na lu mat 15 ci ñoom ñoo xam ne xàmmee nañu leen, xàmmee seeni kanam. Li ñu xamagul mooy fan la ñu nekk. Direct News mel ne ku naan ñu dafay yàgg rek waaye dinañu feeñ, ndax unité des enquêtes criminelles bu police bu Ottawa dugg na ci. Ñu génn fa dellu si ci réew mi, jël Soleil national mi xëy dugg ci marché bi ngir waxtaane ndugg mu seer mi ci marché bi. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, lujum yi ak ni ñu seere jamono ji, Soleil national mi ngi ñuy wax ne dafa feeñ bu baax a baax ci poosi borom kër yi. Soble si waral coow leeg mbambuli, lii Quotidien xëy na di ca laaj ab laaj boo xam ne leer na ma ne njóobeen yi ak séeréer yi duñu nangu laaj bi jëm kaw. Li journal bi di laaj moo di est-ce que duñu jàpp ci Yàlla génnee soble si ci li ñuy lekk?
Nag ñeex ci boppam mooy tumuranke bu soble amatul. En tout cas ñeex mi amoon diggante waa Yewwi Askan Wi ak waa Taxawu Ndakaaru moom daanaka këpp na, sëy ba tas na. Ñoom la ñu sikkee, ñoom waa Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall ak ay farandoom yu Taxawu Ndakaaru, mooy ñu ne dañ leen a wor, Ci nag li gën a xajamal yëf ya mooy la woon démb ci mairie Ndakaaru, ci ndajem conseil municipal ba nga xamante ni Pastef daanaka benn toogu lañ fa mujj dese. Ci yooyu jamono, Benn Bokk Yaakaar ñoom ak waa Wàllu daal dinañ dugg ca bureau ba ca mairie Ndakaaru. Taxawu Ndakaaru am juróom-ñett ci ay toogu. Dégg ngeen it ci xibaar yi leerali monsieur le maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias mi xam le ni yëf yi beddeewunu ca kenn, ñetteewul ñëwunu ci mel ni Abass Fall mu ne ñoom ñoo dëddu ndaje ma buddee. Manifestation yi fi woon ak yàqu-yàqu yu bare ki njeexiteem ci wàllu këyit yi di ay état civil, këyitu juddu yeeg certificat mariage ak certificat décès yeeg yeneen. Loolu wax dëgg Yàlla, kër gi ñu dénk loolee ak directeur général ba rafetlu wunu ko, rawatina ba nu gisee ni ngir ñu muulaat lépp nag dafa laaj ab diir ci wàllu dabu gi. Bëccëgu tey gi ñu fàttali ni moom la ñu jagleel loole di ay état civil. Présidentielle 2024, Serigne Mbacké Ndiaye ci mbër ya la fédal na ko ca Mbour démb. Bokk na ci li ko waral mu ne ñàkk bokku président Macky Sall. Yëlal na leen it ay farandoom ak militant aslëf ci programme bu mu fas yéene demee ci yooyu présidentielle. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ci kanam tuuti penco gi RFM incha Allah. Ablaye, tey dañuy waxtaane jumaa ju tedd ji ci Tiwaawan ci woote Seydi Hadji Malick, jottali bi ngir ku ne dugal ca sa alal ci jumaa jooje. Ña ci ne nañ ko continuer, ña ci nekkagul nañ ci dugg. Bu ko defee mu doon rek loo xamante ni daanaka dootul sax doon ay campagne de collecte, waaye lu ñuy jikko wala bëccëg gu ca ne lu rote ci mbir yi rek ñu sërëxal. Dinañ ci ànd collectif bi ci taxaw ci fànn wi Medina gi nga xam ne li kook Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ànd ba dakk na. Bokk na ci li ko gën a xajamal nag ndajem démb ma ñeel mairie bu Ndakaaru ci conseil municipal ba nga xamante ni waa Pastef ñàkk nañ fa toogaay bu am solo. Leeral li Barthélémy Dias moom ci biir xibaar yi bokk na ci ni beddiwunu kenn ci yëf yi. Wax na it ci waa Benno Bokk Yaakaar yi ñëw dugg si jël seeni toogu. Ville ab Ndakaaru boobee, Benno Bokk Yaakaar ak Wàllu, ni ñu ko waxee, ña nga ca bureau ba. Am nañu ñoom waa Taxawu Ndakaaru ñoom juróom-ñetti adjoint au maire, kii di Pastef dese fa benn poste ab kese. Wàllu xibaar bokk na ci manifester yëfi woon ak njeexite yu bon yi mu am ci centre d'état civil di fa ñuy defee wàllu këyitu juddi yeeg këyit yeneen yu ca bari dañ ko daal di yàq-yàqeet ca ngir moolaat yëf yi nag du yomb. Mooy gis-gis ak directeur général bu Agence nationale état civil Sénégal ci bëccëgu tey alxamis ji nu jagleel ci Afrique wàllu état civil. Présidentielle 2024, Serigne Mbacké Ndiaye mbër la ca, moom ancien ministre jamonoy président Abdoulaye Wade, di njiital Convergence libérale patriotique, xamle as lëf ci programme am ca Mbuur ga mu ne woon cim ndaje ki militant ma ki ay farandoom. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak ni ñu ko waxee, ànd ba daal di jeex diggante waa Taxawu Sénégal ak Yewwi Askan Wi. Dogal la boo xamante ni ñu ngi ko daal di fësal ñoom Yewwi ci bataaxal, xam le ni daal ñoom danoo xamatul wala xàmmeetul waa Taxawu Ndakaaru. Dem nañ sax ba njortal leen ak jégeyaale ak président Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag ni ñu koy waxee, yëf ya la gën a xajamal ànd bi mooy ndajem démb bu conseil municipal bu mairie bu Ndakaaru ak ñi nga xamante ni ñooy Pastef ak nanu fa ñàkkee seen poste yu am solo ba daanaka benn la ñu dese jamono yu Taxawu Ndakaaru amee juróom-ñetti poste adjoint au maire. Leeral ci bataaxal boobee biral dogo gi ak Ndongo Ka.
Ànd ba nag daal dinay tas diggante Taxawu Sénégal ak Yewwi Askan Wi. Mouvement politique bu Khalifa Sall bi nag daal dinañ koy dàq ci bile coalition. Ci ab communiqué la waa Yewwi Askan Wi xamle nag jëf ju mujj ji tax nag ñu daal di jël bile dogal moo di war goo xamante ni jàpp nañ ni waa Taxawu Sénégal daal dinañ koy war nag parti bii di Pastef ci bi ñuy sancaat nag bureau bu bees bu conseil municipal bu ville de Dakar. Yewwi Askan Wi ni nag ñaawlu na nag kóllëre gu ñu fasante woon te waa kër Khalifa Sall yi nag daal di koy fecc, daal di teg fële. Ñu ne lii nag daal dinay wane ni Khalifa Sall ak waa këram ak Yewwi Askan Wi bokkatuñu nag jublu. Moo tax waa conférence des leaders bu gile coalition jàpp ni Taxawu Sénégal lii moo waral nag nëbbootul sax nag ci li muy def, dem sax bay lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñoo fare ci nguur gi bëccëgu naru kàmb. Lii lépp nag Yewwi Askan Wi ni mi ngi tukkee nag ci dialogue bi nga xamante ni moom la Macky Sall daal dee woote woon te Khalifa Sall ak ñi mu àndal daal di ciy doxee nu wuute ak ni nga xamante ni noonee la conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi sàkkoo woon ci parti ak mouvement politique yi ci bokk yëpp daal di koy doxee. Ba tax sax Khalifa Sall génne woon ci ab bataaxal ni moom du benn réunion boo xamante ni daal dinañ fay waxtaane lu aju ci dialogue bi te ñu génnee fa nag daal di tënk loo xamante ni ñoom ñëpp daal dinañ ciy déggoo. Moo taxoon Khalifa Sall ak ñi mu àndal ni nag dogal bi muy jël ci dem ci dialogue bi am déet ci base bi nag lay jógee gannaaw consultation yoo xamante ni daal dina koy sumb ak ñoom. Ci noonee la instance yu Taxawu Sénégal yi nekkoon ci base bi yëpp ne Khalifa Sall nag na daal di gëmm rek daal di dóor. Depuis Boobu ba léegi nag Khalifa Sall kenn woowatu ko woon ci réunion yu conférence des leaders yu Yewwi Askan Wi, di xamle bu tukkee nag ci maire bu Yoof Issa Laye Samb, ndax li mu demoon daal dee toogat Macky Sall ci dialogue ba mu daal dee woote woon. Boobule dialogue sax moo taxoon ba Ousmane Sonko ak kii di Barthélémy Dias daanaka jaaratuñu woon taal. Saa su nekk ñoom ñaar ci seen déclaration yu mujj yi duñu muñalante dara lu dul di yàkkante lu mel ni xemee.
Jërëjëf Ndongo. Leeral kon ni waa Taxawu Ndakaaru ñoom juróom-ñetti poste adjoint au maire la ñu am. Benno Bokk Yaakaar ak Wallu ñoom dugg nañ ca bureau ba ci jamono yu Pastef woon dese benn poste. Barthélémy Dias, maire Ndakaaru, leeral di ñetti poste la ñu sóoraale woon ngir membre yu coalition Yewwi Askan Wi. Moom maire Ndakaaru ba tey ay leeralam bokk na ca lu ñeel Abbas Fall ak i camarade, mu ne kenn beddeewu leen ci yëf ya, ñoo wane ginnaaw. Monsieur le maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias, ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo.
Coalition bu ci ëpp solo mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que ñoom ci conseil municipal bi daanaka 100 conseillers la ñu nekk ci conseil bi. Ñoom ñooy suñ ko defee ñetti xaaj, ñoom ñooy benn xaaj bi, ñoom ñëpp ñoom la. Ñoom ils font à peu près 32 ba 33 conseillers. Donc première fois ba ñuy installé bureau municipal, ñoom dañu lankoon bañ ne dañu dugg. Donc bii yoon ñu nangu tamit jël poste bi. Donc ñu ngi sant Yàlla, parce que ku dem ba am lu ëpp 30 conseillers ci 100 conseillers, wax dëgg Yàlla, sa place ci bureau municipal, loolu ça se justifie. Beneen bi tamit, beneen avancée bi mooy suñu mbokk yi nekk Wàllu Sénégal bu président Ablaye Wade, ñoom tamit ñu proposé leen benn poste, ñoom tamit ñu nangu jël poste bi par le biais de Ahmed Diop, dëkk commune Biscuiterie, ñëw fii ci conseil bi par le biais de la liste Wàllu. Donc loolu tamit ñu ngi koy rafet lu baax a baax, wante bugguma kenn yàq xelu askan wi, parce que ñun par parloo taxuñu jóg, xëccoo wala xuloo taxuñu jóg. Lu ñu tax a jóg mooy liggéeyal askanu Dakar. Suñu mbokk yi ngeen xam ne ni ñun ñoo bokk suñu coalition Yewwi Askan Wi, dañ leen joxoon ay poste, ñu am trois postes. Waa Pastef am trois postes. Ñoom nag benn poste bi dafa tombé ci jigéen, ñu jox ko ko. Ñu naroon continuer dérouler, ñoom ñu gedd yeneen poste. Ñu ne ñoom yeneen poste yi, wax dëgg Yàlla, gisuñu seen bopp. Kooku wax dëgg Yàlla man mënu ma ko commenter, dama koy respecté.
Barthélémy Dias, maire Ndakaaru. Ousmane Sonko di wéyal xiifal bi mu ne moo ne sàkku na ci ñeneen ñi nga xamante ni ñooy jege ñaaleem ca nekk ni ñu ko jàppee ñoom ay prisonniers ci kaso yi, di prisonnier politique, ñu dakkal seen ab xiifal boobe. Wéyal gi ñeel ko moom Ousmane Sonko ci xiifal gi, ana lu ko waral? Ay boromi xam-xam ci wàllu politique ñoom nanu ca jàngate mooy boo gisee mu soppiwu doxalin, jamono ko laaj, jamono moo laaj yeneen anami xeexin. Mamadou Oumar Ba.
Ousmane Sonko mi ngi def tey jii la nga xam ni da ko daan bañal démb ay militant am.
Man maa leen ñaan ne leen bu leen grève de la faim, ndax dama bokk jàpp ni bokkul ak suñu gëm-gëm. Waaye li gën a garaaw mooy ku toll ci xeex da nga soxla sa doole, waroo affaiblir sa bopp.
Yoon wii mu jël lu ñu mën a comprendre la, ndaxte politique situation yi day changer jamono bi nga nekk ak na nga koy xeexee. Souleymane Lo di sociologue.
Ci politiciens yi en tout cas, bul jàpp ni am na lenn loo xamante ni rek warta mën a soppeeku ci seen i wax wala ci seen i jëfin. Ba tax na seen i gëm-gëm, booy xool, moo ngi mel ni li ñuy wax ci vérité scientifique. Bu nekkee vrai aujourd'hui tey, dëgg la tey, waaye ëllëg mën na ñëw mu nekk ay safaan ba. Donc par conséquent ñoom tamit bu ñuy xool évidemment, rawatina cas bi Ousmane Sonko bi, donte ni daf doon aaye di décourager nit ñi, donc def grève de la faim, moo xam ci ay militants la, tey mu di ko jëfee. Liñ ci mën a jàngat moo di li ko waral nag dafa ute ci ñi koy doon def, ki koy def.
Ousmane Sonko deful lenn lu dul adapté wu, te stratégie la boo xam ni mën na ci am ndam, buñ sukkandikoo ci Ousmane Sène, taskatu xabaar di analyste politique.
Boo déggee ñu naan bii moom a dàqal wala moom a gënal, da nga ci am ñaar. Moom jàpp na ne li ko dese léegi loolu la. Xeex bi ak na foo xam ne tey lépp lu mu laaj dañ ko ko war a jox. Moo tax lam doon bañ démb mën na ko def tey pour li ñuy wax tubaab adapté wu. Fi ñu àgg tey jii, gis nañ ne président bi moom ñàkkul mu mën a comp dara jox ko ka nga xamante ne moom la jàkkaarlool.
Tey jii nag ku nekk ngi woo leader bu ex parti Pastef ngir mu dakkal grève de la faim bi mu tàmbali. Moom nag mu ne détenu yi ko ci toppoon yépp nañ ko dakkal, waaye moom day wéyal grève xiifal bi mu tàmbali fan yi yépp.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Jongante palak njiitu réew 2000.
Football ak Coupe arabe des clubs champions di seen Ligue des champions. Foofu nag am na ay doomu Sénégal yi nga xam te daal ñu ngi fay yëngu, moo di Sadio Mané, ñoom Edouard Mendy ak ñoom seen ba jàpp Kalidou Koulibaly. Jàppale ni sax niki final googule compétition sax, incha Allah, diggante ñaari équipe bu doomu Sénégal lay daal di doon, moo di Sadio Mané bu Al Nasr ak Kalidou Koulibaly nga xamante mu ngay football ca Al Hilal. Ñoom ñooy tase final niki samedi gi, incha Allah, Gannaaw ba ñu amee ndam si demi-finale yi nga xam ne ñu ko doon amal niki démb. Démb Sadio Mané ànd ak équipe am boobu di Al Nasr ci wàllu demi-finale seen digg ak Al Shorta bu Irak. Ñoom ñoo ca dal di am ndam 1 bal ci 0. Bit bi nag ko dugal ab penalty la, kii di Cristiano Ronaldo moo ko daal di dugal. Sadio Mané nag moo daal di sokke googule penalty. Beneen équipe bu doomu Sénégal moo di Al Hilal bu Kalidou Koulibaly, dama leen ko waxee, moom itam jot naa éliminé démb ci wàllu demi-finale Al Shabab 3 bal ci 1. Xanaa rek ñu bamtuwaat ko, final bi nag diggante Al Nasr ak Al Hilal nañ ko daal di amal niki samedi gi, incha Allah. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxtaanee wàllu préliminaire aller Ligue des champions ci Europe, ba ñi nga xam te daal dañuy dabu ngir mën a bokk kon bokk déwén ci wàllu Ligue des champions. Olympique bu Marseille moom ma nga ca ànd ak doomu Sénégal yi di Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp nag jot nañoo football niki démb ci ba ñu doon amal seen jongante ak Panathinaikos ca Grèce. Panathinaikos nag mu la mujj daan 1 bal ci 0. Des na beneen manche di match retour ngir mën a dippar ñi mbir yi. Mbaye Niang di doomu Sénégal nekkoon ca AG championnat d'Afrique bu karaté ñu nar kaa amal ca Maroc 14 jàpp 20 fan. Sénégal nag ma ngay waajal mbir bi, waaye ñoom nag seen demin foofule ca Maroc wóorul, ndax boobu ak léegi ba tey ña ngay xaare. Daal nañ saisir autorité yi, waaye furas ba nii dégguñu dara li nga xam ne daal leer na seen bopp. Ba tax na nag préparation ñu koy amal, waaye seen xel dalu na ma ko waxee léegi. Loolu nag dañ si daal di déglu njiitu fédération sénégalaise bu karaté, Mohamed Amine Mohamed El Mokhtar Diop lay wuyoo. Ñu déglu ko ci micro Issou Bodian.
Suñu gaynde yi ñu ngi woon di préparer autour préparation boo xam ne c'est un peu difficile. Voilà, munoo nekk di préparer lu toll ni championnat d'Afrique ba pare te doo xam ndax di nga dem wala doo dem. Toujours à la dernière minute la ñuy soog a confirmer voyage bi. Loolu mënul tax Sénégal performant. Def na dëkk boo xam ne yaa ngi waajal Jeux olympiques de la jeunesse, war nañ gën a jox cër sport yi pour ñu gën a mën a performant. Donc voilà, c'est situation la boo xam ne kenn xamul ci nooy toogee, kenn xamul looy def. J'espère que suñu autorité étatique yi dinañ jël ay mesures très rapidement pour ñu régler loolu. Et puis voilà, bu amatee échéance, li ñu war a def ñu def ko à temps pour que athlètes yi mun préparer wu comme il faut et puis dem def ay résultats.
Voilà, mi ngi noonu kon bokk. Kooku moo di njiitu fédération sénégalaise bu karaté doon wax seen wàccaay lii di championnat d'Afrique bu karaté ca Maroc. 14 ci weer wi la ñu ko daal di door, waaye ñoom daal anam yi nga xam ne daal ñoom lañ koy waajale dalu seen xel. Ba tax na fi mu toll nii ña ngay dànkaafu daal ngir ñu daal di leen taxaw, firi leen ba lett leen ko daal la jasan.
Sëñ Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf Guèye.
Laata ñuy yegg ci chronique culture bi, waxtaanee lakk gu métti gu am ci marché fële ca Gabon, ca Libreville. Li waral nag ñu gën a séddoo xibaar bi mooy xam ngeen ni sénégalais yi fu ne ci àddina ña nga fa, rawatina Gabon googee. Am ca ñoom nag nay commerçant ñàkk fa ñoom it seen alal nag, yeneen doomi nationalité yeneen ak yu Gabon ya fa. Marché bu Mont-Boué bu Libreville, Gabon, guddik talaata jàpp àllarba démb ji daal lakk gu métti am foofe ba daanaka commerçant yi ñàkk seen alal jépp. Moo war lit député bi nga xamante ni ay jamono ancien député la bu diaspora bi, Mamadou Abdoulaye Deme, di sàkku ci gouvernement Sénégal ak askanu Sénégal yëpp ñu baxel mbokk sénégalais yooyu ñàkk seen alal ca boobu marché ca Libreville, lakk-lakk gu métti ci wàllu kon solidarité ngir ñu baleen xel. Di ci jaajëfal Abdoulaye Cissé. 8h22.
RFM, rajo askan wi.
Chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Édition bu njëkk Festival international du livre et des arts assimilés bu Bénin di tàmbali tey ci alxamis gi. 20 réew bàyyi ko Afrique sowu jant ñoo ciy bokk. Burkina Faso muy pays invité d'honneur. Ñu fekk ca Bénin Salamata Ousmane Diallo.
Lu toll ci 3 fan danañ ko daal di daje fii ci biir Cotonou, jaarale ko ci Festival international du livre et des arts assimilés bu Bénin. Ñoom ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum livre di ko dund daal di koy bëgg bawoo lu toll ci 20 réew, danañ daal di bokk 3 fan yi ci waxtaan ak weccoo xalaat jëmale ko ci ponk bi di le livre, une arme pour l'équilibre social et la conscientisation de la jeunesse, ko ci ay waxtaan, panel ak café littéraire. Festival international du livre et des arts assimilés du Bénin, FILAB, doomu béninois bi di wuyoo ci turu Komi Ezin moom moo ko daal di tëgg. Édition bu njëkk bu FILAB dina daal di tijji ay buntam fileeg ay waxtu rek ci cérémonie officielle bi ñu fas yéene amal ci bibliothèque Bénin Excellence FSS bu Cotonou. Pays des hommes intègres di Burkina Faso, ñoom la ñu daal di bàyyile édition bu njëkk bi. Lu jëm nag ci wàllum yëngu-yëngu, danañ ci daal di amal ay prestations artistiques, exposition œuvre d'art ak littéraire, waaye tamit ay activités touristiques. Réewum Sénégal tamit fësal boppam ci édition bu njëkk bii nii di FILAB ci lu toll.